الواجب
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya rab alladi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi albashar sayyidana wa mawlana wa nabiyana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi nujumi almuhtadina wa rujumi almu'tadin wa azwajihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmi ddin, amin. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum. Delsi nañu ci seen dars sira tey ci samedi ji 17 août 2024 ci numéro 362 ci seen bind darsi sira numéro 362, di 13 fan ci weeru safar, weeru diggi 1446 ci gàddaay gi. Nu sof fi nga xam ni fa la nu taxawoon ci turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi taxawoon ci turam mu tedd woowu di Abdallahi. Bokk na ca turam ya moom alayhi salaatu wasalaam muy Maaz Maaz, muy Tayyib Tayyib, ndax annahu sallallahu alayhi wa sallam atyabu tayyibin, ñi teey ñépp mooy ka ca gën a teey. Bokk na ca turam ya muy Baaraxliit. Baaraxliit ñëw na ci beneen baat muy Faaraxliit. Am na ñu ne Baaraxliit, ñu ne Faaraxliit. Mooy tekki allazi yufarriqu bayna alxaqi wal batil, mooy teqale dëgg ak neen. Bokk na ca turam ya sallallahu alayhi wa sallam Xamtaaya. Xamtaaya ca turam ya la bokk. Bokk na ca Axiidu, ca turam ya la bokk. Bokk na ca turam ya Muxminna, ca turam ya la bokk. Bokk na ca turam ya Xusam sallallahu alayhi wa sallam. Tudd na assiraaju, annuuru, almuniiru, almisbaaxu, annajmu, alqamaru, alshamsu. Tudd na alsayidu, alsaidu, almascuudu, alrashidu, alxabiiru. Tudd na almudakkiru, almuballigu, almuyassiru, almubashiru, almunzir. Tudd na alazizu, albasiiru, albarru, albashiiru, annazir. Tudd na al umiyu, almakiyu, almadaniyu, alarabiyu, aljihaaziyu. Tudd na attahaamiyu, annaqiyu, attaqiyu, alwafiyu. Tudd na alsafiyu, alwaliyu, almawla. Tudd na al aminu, almamuunu, almu'taminu. Tudd na alxabibu, alxasibu, altayibu, altahiru, almutahiru. Tudd na alshaakiru, alshakuru, alshaaricu, alshaaficu. Tudd na annaasixu, alsaalixu, almuslixu. Tudd na aldaxaaku, almubaaraku. Tudd na alxaamidu. Tudd na alxamaadu. Tudd na aljawaadu. Tudd na aljawaadu, alkarimu, alxakimu, alalimu. Tudd na alxalimu. Tudd na almuayyadu, almuxtaaru. Tudd na almustafa, almuxallisu, alhuda. Tudd na almaasuumu, alwajihu, alwasilatu, alafuwu. Tudd na alsafuuxu, alatuufu, alhaadi, almuqaddisu.
Tudd na alburhaanu, alxaniifu, alxaliilu. Tudd na alxalifatu, almakiinu, alsafwatu. Tudd na alsaadiqu, almasduuqu. Tudd na saaxibul xawdil mawruud. Tudd na saaxibul maqaamil mahmuud. Tudd na saaxibul liwaa'i. Tudd na saaxibul mucjizaati. Tudd na miftaaxul jannati, rasulu rahmati. Tudd na nabiyu tawbati. Tudd na imaamul xayri. Tudd na imaamul muttaqiin, imaamu nabiyin. Tudd na akramu nnaasi. Tudd na xatibul anbiyaai. Tudd na xayrul bariyati. Tudd na xiiratullahi, daarul xikmati, dalilul xayraati. Tudd na rahmatul aalamina. Tudd na ruuxul qudusi. Tudd na alamul yaqiin. Tudd na urwatul wusqa. Tudd na madinatul ilmi. Tudd na hadiyatullahi. Tudd na Abdul Karim sallallahu alayhi wa sallam. Jële nañ ci Kaabu al Ahbaar, mu ne bokk na ci turu yonent bi alayhi salaatu wassalaam inda ahlil jannati, waa aljanna nañu koy wooyee mooy Abdul Karim. Wa inda ahli naar, waa safara ñu ngi koy wooyee Abdul Jabbar. Wa inda ahlil arshi, waa arash ñu ngi koy wooyee Abdul Hamid. Wa inda saairi almalaikati, malaaka yi ñoom ñépp ñu ngi koy wooyee Abdul Majid. Wa inda al anbiyaai Abdul Wahab, anbiyaa yi ñoom ñépp, yonent yi ñu ngi koy wooye Abdul Wahab. Wa inda shayatin, shaytaane yi ñu ngi koy wooye Abdul Qahar. Wa inda al jinni, jinne yi ñu ngi koy wooye Abdurrahim. Wa inda al jibaali, montagne yi ñu ngi koy wooye Abdul Xaaliq. Wa fil barri, jéeri ji ñu ngi koy wooye Abdul Qadir. Wa fil baxri, géej gi ñu ngi koy wooye Abdul Muhaymin. Wa inda al xiitaan, jën yu mag yi ñu ngi koy wooye Abdul Qudus. Wa inda al hawaam, rab yi mel ni ki lëg yi ak jaar yeek rab yu ndaw yooyu ci àll bi ñu ngi koy wooye Abdul Ghiyath. Wa inda al wuxuush, njaay àll yu soxor yi, monstre yi, ñu ngi koy wooye Abdul Razaq. Wa inda sibaa, gar yi mel ni gaynde yi ak bukki yeeg yi nu deme ñu ngi koy wooye Abdusalaam. Wa inda al bahaim, bàyyi may ñu ngi koy wooye Abdul Mu'min. Wa inda tuyuur, njanaaw yi ñu ngi koy wooye Abdul Ghaffar. Wa inda Tawraat, Tawraat ñu ngi koy wooye Muuz Muuz. Wa fil Injil, ci Bible ñu ngi koy wooye Taab Taab. Wa fi suxufi Ibrahim ñu ngi koy wooye Aaqib. Wa fi Zabur, Zaburu Daawud ñu ngi koy wooye Faaruq. Wa inda Allahi subhanahu wa taala, sunu borom bi mi ngi koy wooye Taaha wa Yasin. Mi ngi koy wooye Taaha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Mi ngi koy wooye Yasin walqur'ani alhakim innaka la min almursalin. Wa inda almuminin, jullit yi ñu ngi koy wooye Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kunyatuhu, ñu ngi koy dàkkantele nag Abul Qasim. Lan moo tax? Li annahu yaqsimu aljannata bayna ahliha sallallahu alayhi wa sallam. Dañ koy dàkkantele Abul Qasim. Lu tax ñu koy dàkkantele? Ëllëg yowmal qiyaama teraangay aljanna moo koy séddale xeet wi. Kon nag turam yu tedd yooyu moom alayhi salaatu wasalaam ñu ngi ciy def tawasul, du ci jokk. Kon nag waqad tawassaltu, Xalset naa jokku, yaa rahmaanu, yow sama boroom, yaa thiqati, yow sama ndëgër lay. Ñu ngi ci xilaas bi nag. Yaa mughniyan, yow aji doy ji, daafial awzaari, yow aji janji bakkaar, wa niqami, ak mbugal. Rabbi, yow sama boroom, bi asmaika, ci sa tur yu màgg yi, alxusna, ya di way rafet, wa azamiha, ak ba ca gën a màgg, wal ambiya, ak sa yonent yi, wa wusta silki nazmihimi, ak ka nga xam ni mooy seen diggalub ràngum peme ma. Kookoy kan? Mooy Muhammadun Ahmadun maaxi wa xaashiruna nabiyu marhamatin tawbin wa multaxami. Kookoy Muhammadun, kookoy Ahmadu, kookoy maaxi wa xaashiruna, koy aji pang sunu, nabiyu marhamatin, kookoy yonentub yërmande bi, tawbin mooy yonentub tuub bi, wa multaxami mooy yonentub xeexkat bi. Summa almuqaffi bi shaddi lfai qad dabatu wa kasriha wa sukuni lyaa bi kutbuhimi. Summa almuqaffi, topp aji xeeñtu ja, bi shaddil faa i, ci shadd nga shadda faa gi, qad dabatu, takk nañu, bi shaddil faa i, ci shadda faa gi, wa kasriha, ak kasra ko, wa sukunul yaa, nga sukun yaa gi, mooy almuqaffi bi kutbihimi, ca seen bind ma. Wal aaqibu almuqtafi aathaara man sabaqu min anbiya wa rusulillahi kullihimi. Wal aaqibu, tudd na aaqib moom yonent bi alayhi salaatu, almuqtafi, tudd na aji xeeñtu ja, aathaara man sabaqu, ka nga xam ne mooy xeeñtu jeexitalu ña jiitu woon, min anbiya, tukkee ci yonent yi, wa rusulillahi, ak yonent Yàlla yi, kullihim, ñépp. Kon nag zaada almawaahibu asmaan wa rattabaha ala alxurufi ila alyaa muntaha alkalimi. Zaada almawaahibi, muy aji dollu ji ay may, asmaan, ci ay tur, ci turam yu tedd yi, wa rattabaha, ak toftale gi ñu leen toftale, ala alxurufi, ci xuruuf yi, ilal yaa, ba ci yaa, muntahal kalimi, muy aji doytalu ci ay wax, ay baat. Kon nag lii mooy bunt bi nga xam ni mooy buntub 29, nga xam ni bunt bi ci tes nag mooy bunt bu mujj bi di wa aama uhdi a muxtazan ala jalin daa fi safarin mawlahu lil karami, insha allahu taala. Bunt boobu la ñuy ñëw incha allah ci émission yi di ñëw dal ko. Yàlla nu Yàlla may ñu fekk te tal, ànd ak kattan ak wér, ñun ñëpp ñu mën koo topp ba xilaas bi jeex incha allahu taala. Muy bunt bi nga xam ni mooy wax génn àdduna yonent bi, feebar baag ya ci ajog yépp incha allahu taala. Xanaa rek di leen jox numéro téléphone yi nga xam ni ku ñu bëgg a topp ci ëtt bii di siiratu nabawiya, ànd ak ñun ci siiratu nabawiya, mën nga woote ci 77 77 283 13 64, wala nga woote ci 77 531 00 04. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Imam Bathie Samb. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب الواجب
في علم الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
Seydi Hadji Malick ne